Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
الذي بالكاف والنون ما شاء.
Rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ñi topp ci fréquence bi 96.0, waaye yéen ñi seetaan itam ci télévision bi, yéen ñëpp ñu leen di nuyu, di leen wax daleen ak jàmm seen émission bi ñuy wax Pencum L'Islam. 11h jot, 11h lu ko tere siiw na 13 minutes la. Incha Allah ñëw nañu ak yéen ci Pencum L'Islam. Tey ñu war a dalal nag jëwriñ Pape Mambay Mbaye, ñu war a waxtaanee nag Serigne Béthio Thioune bu baax a baax. Dana ñëw ci ay liggéeyam, waaye incha Allah rabbi itam dana ñëw ci yi nga xamante ne bii tamit ay kàddu yu Serigne Béthio la ci ay sono yoo xam ne incha Allah du doon li ñu naan leen Serigne Béthio ne woon rek daal di bàyyi noonu. Waaye ñu jaajëfal nag équipe bu Lat Matinal bi fi jógee, waaye lu jiitu loolu nag li ubbi kër gi mooy nag Pa Naata Ndiaye ci waxtaan boo xamante ne bi def na ko di ci jàngale Maulana Cheikh al Islam ci ni mu jógee koowee leew nañu seen ba ñu ñëwee Medina, mu explique ci histoire yu am solo yoo xam ne ku doon dégg leneen it boo déggee lu mel noonu tamit incha Allah dafay gën a tax nga gën a xam fan ngay teg sa tànk. Bañ ci jógee ko waxtaanu fajar moo ñëw ak Moustapha Dramé, ba ci jógee nag Lat Matinal moo ñëw incha Allah. Ba Lat Matinal jeexee nag lañ ñëw, waaye incha Allah bu ñu fi jógee ko it incha Allah Mohamed Kane imam mooy ñëw. Noonu la programme bi continuer incha Allah. Di waat sponsor di wax nañ ñëw gën a jàpp ci liggéey bi, waaye nag ñu ngi ñaanal sunu directeur général Alhaji Bassirou Dembo Jaxate, ñaan suñu borom Yàlla defal ko tawfeex ba liggéey yi nga xamante ne bi am na yéene liggéey ko, Yàlla may ko ci ndam lu fuuxe njortam. Waaye noonu lañ koy ñaanale nag le directeur Alhaji Demba Berete, di ñaan déwén incha Allah moom Yàlla nañ ko seentu màkk, bu ko defee nag rajo bi yëpp dem ca nganale ko. Waaye ñaanal ko Yàlla may ko ndam bu baax moom tamit ci liggéey bi, waaye noonu lañ koy ñaanalee personnel bi bu baax a baax. Ni ñuy def rapidement rek mooy jox sunu gan jëwriñ Pape Mambay Mbaye. Xam naa mbay yi nag bari na. Jëwriñ, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, Imam Malick Sall.
Jëwriñ, lu tax mbay yi bari?
Waaw, xam na Mambay moom mooy Babacar.
Waaw.
Xam naa war ma gi ñuy def ci kilifa guñ la tuddee.
Ndeysaan.
Waaw, moo ci waral.
Macha Allah, yow ñu bàyyi la nga Macha Allah, yow ñu bàyyi la nga nuyoo ak auditeurs yi.
Mbay gi nag mooy sant bi.
Daal mbay nga tudd, mbay nga sant.
Waaw, ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu, téléspectateur ak auditeur Latmingué FM. Di jottali suñu nuyoo kilifa kër gi, chef rek mi nga tudd léegi, di ko ñaanal déwén mu dem Màkka moom it.
Amiin incha Allah.
Waaw, di ñaanal techniciens yi nga xam ne Ñoom lañ seqal liggéey bi. Di la remercier aussi sa invitation.
Macha Allah. Ah, déwén nag moom war nañu am ujaaj moom, ndax dafa moom déwén moom faw moom ñaari aj Màkk.
Dara teewu ko.
Ah waaw, ko defee nga dégg Alaaji Mamadou Daba fii ci Màkk pour la Lat FM. Loolu day am solo. Jëwriñ Mambay, tey bi ñu doon laaj yow nga présenté wu, kii Jëwriñ Mambay.
Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou, Serigne Béthio Saliou borom mucc gi, jërëjëfati Soxna Aïda Saliou baatinu Serigne Béthio bi yàgg fi lool te ànd ko wér. Waaw, Jëwriñ Mambay fii la juddoo ci Saalum bi. Waaw, ay waajuram newoon fee moom suñu borom jële leen fi, ma jàngee fi, yeggali it sama njàng Ndakaaru. Waaye loolee lépp jaar-jaar joo xam ne la mënutoon ñàkk sama dund. Bàyyi dëgg dëgg buñ may laaj kuy Jëwriñ Mambay ma di ci tontu mooy ki Serigne Béthio muccal, mooy ki mu dimbale, ki mu aar, ki mu yiir, ki mu def tey jii nii mu mel ba nga war koo mën a invité tey mu toog seq ak yow waxtaan.
Macha Allah. Léegi nag li may laaj mooy sa bureau bi moom sa secrétaire bi ko bàyyee wala noo ko def?
Waaw, moom ña nga fa daal. Waaw, ña ko ñañ ko seqal daal ña nga fa. Waaw, ña nga ci liggéey bi. Ñëpp ñoo ko àndee.
Macha Allah.
Ñoo ko àndee daal.
Noonu am na solo. Jëwriñ Mbaye, tey ñoo war a waxtaanee nag sëñ bi ci ay facette, ci ay facette, ndax sëñ Béthio nag daa bëri facette. Tey nañu tàmbali ci Sëriñ Béthio doon gi mu doon administrateur civil, bu la neexee ñu tàmbale foofu. Foofu la dañ ciy mos rek na ñëw ci baatin bu nag Sëriñ Béthio, ndax xam naa ne comme midi la ñuy arrêté.
Waaw.
Te téléphone yaa ngi xaar ak yi ñu war a dugal. Moom dañuy ñëwal ci loolu rek, bu ko defee ñu mën a cee dugg ak suñuy laaj incha Allah.
Waaw, sëñ Malick moom de Serigne Béthio Saliou jaamu Serigne Saliou ci administration. Waaw, loolu moom lu bët tege la, lu nit mun a wax la. Waaye baatinu Serigne Béthio moom ku dut Serigne Saliou mu ko def ci moom mënu cee wax.
Ndeysaan. New na suñu diggante ñaari ndawi ndox la.
Waaw, ñun liñ ci mën a xam mooy taalibe yi ñu dimbale, wax dëgg Yàlla, nampatal ñu, xamal ñu ci nees ñuy jaamoo suñu borom, nees say liggéeyee suñu borom.
mooy tepp
Waaw, loolu lañ ci mën lañ ko wax. Serigne Béthio nag parcours am moom wax na ko, mi ngi dugg école at ba mu dajeeg Serigne Saliou ba ca déwén sa ci mois de novembre 1947.
Sëñ Béthio mu ngi dugg école wala mu ngi dugg daara?
Moom nag Serigne Saliou école la ko yóbbu.
École.
Waaw, ginnaaw seen daje ba.
École fi nga jaar yow ak fi ñoom Mamadou Daba jaar ñoom.
17 avril 1946. Waaw, xam nga 17 avril 1946 boobu tax nag ku xam ne Serigne Saliou ak réew mi li fi xewoon mooy ay daara, boobu ay école bëriwut. Waaye réew mi toll na foo xam ne léegi dëkk lu mu sori sori da nga fa gis salle de classe ak maître bu fa nekk wala maîtresse bu fa nekk. Waaye ci jamono yooyu Serigne Saliou li muy def programmé na ko ba noppi, ndax dugalum école googu jàpp naa ne moo waral tey ji ku mel ni jëwriñ Mambay war a mën a doon taalibe Serigne Béthio, ndax doon na jafe ci man bi ma doonee réew doomu réew taax. Waaw, mën a ñam ndox mu sedd, seetaan télé, tàmm courant, waaw, tàmm pain au lait, di dox ci ay karo, nga xëy yëkkati ko bu ko yóbbu ci foo xam ne ni miinu ko, du woon environnement naturel am, day jafe ci jëwriñ Mambay. Waaye Serigne Saliou ci yërmandeem xam ne daa war a dimbale ñëpp, sàkk jëmmam ji muy jëmmi Serigne Béthio ji, waaw, def ci lim ci def, bokkook ñun ci réewu taax, muy doxee ñun doxinu réewu taax ba tey jii mu jur lii tey jii tax ma ñëw toog si plateau bi.
Noonu am na solo, waaye ñu fàttali auditeurs yi tamit ne incha Allah ba waxtaan bi jeexee itam da ngeen ko mën a fekk itam ci cabinet Tawfekh TV incha Allah rabbi. Waaye nag di wax it ngeen dem ci Lat TV, bu defee ngeen abonné foofu, yokk nag abonné yi doole. Man maa ngi xool abonné yi nag, waaye nag gaaw leen yokk foofu doole. Léegi nag jëriñ Mambay, Serigne Béthio moom la ñu war a waxtaane tey. Lan nga ñu mën a indil ci Serigne Béthio moom tey ñu waxtaane?
Ndeysaan.
Ba xam yow da ngay tàmbale ci administration bi comme fa nga cay yem, wala da ngay dugg ci li nga xamante ni bii moom la def bu ma Mamadou Daawa préparé ma préparé ko kàddu Sëñ Béthio, bu baax moom na xool kàddu Sëñ Béthio yoo xam ne danañu ko mën a tegal ñu déglu ko, bu ko defee nga ñëwaat ci incha Allah rabbi. Waaw, léegi mu ngi ñuy ñëwal ci Sëñ Béthio ci jëmmam moom, ci jëmmi boppam tey bu ñu doon ñëwal ci dara ci moom.
Waaw, xam nga Serigne Béthio ginnaaw parcours scolaire bi mu ñu wax, Ñëpp xam ne ni ENAM la génne.
Ndeysaan.
Foofee nga xam ne ni ku fa génn mën ngaa yorum réew. Ni ko tey ji ñii doon suñuy njiitum réew te di leen ñaanal ndam nekk doonee ko.
Yëpp.
Jaar na nag ci parcours am fu ne fu bari ci réew mi. Waaw, jàngale ji na ba añam ba añak ci Casamance.
Ñam génn.
Donc fa la dajale woon nag sax tey jii kii ñuy wax waajuru Ousmane Sonko, ñaar ñu doonoon ay wëllëre ba daanaka sax ñoom ñaar lañ rajee ndoo ci administration.
Est-ce que
Donc loolu parcours am la, waaye mu doon administrateur civil de classe exceptionnelle, un administrateur civil principal de classe exceptionnelle. Boobu tubaab bi ay baat yu bari la daje boole ci administrateur civil la, waaye nag dañ ne principal ba pare de classe exceptionnelle.
Léegi li teqante la ñu luy kalimatu wolof.
Waaw, xam nga bu principal buñ ko waxee rek mooy ko xam ne maanaam dafa taxaw, dafa sax te maanaam dafa dëgër. Maanaam bu doon tey jii buñ doon nattu, dañ naan kii moom buñ ko sampee mooy sampukaay bu wóor bi. Waaye nag ci biir sampam gu wóor googee maa da cay doon ab kéemaan, da cay exceptionnel. Maanaam buñ ko boole woon ak ay nawleem ba ñoom ñëpp ñu doon ay administrateur civil principal, mais moom il est de classe exceptionnelle, maanaam daa jéggi maanaam nattuwaay ba, daa dem foo xam ne ni maanaam xel laami sootu ko, da nga koy mën a misaal rek waaye dootoo ko mën a natt ci wàllum aménagement du territoire rek, gestion ressources humaines rek yu mel noonu.
Ndeysaan.
Waaw, donc nga gis ne ni ci parcours am administré na fi commune u Kaolack, doon na tamit administrateur commune u Touba. Yooyu yëpp ay jaar-jaar la yoo xam ne sëriñ bi moom Sëriñ Saliou da ko fa jaarale ngir waajal ko, ndax loolee lépp tey jii ku ñëw Madinatu Salaam ci dëkk boppam ba xam ne ne foofee ko Sëriñ Saliou doon jaarale, wax dëgg Yàlla tari na ko fa, te ku fa ñëw xam ne ne tari na ko fa tari bu rafet.
Masha Allah. Noonu am na solo. Mu fàttali mbokki auditeurs yi ak auditrices yi ak ñiy seetaan ci télé bi Lat TV, yéen a ngi ci seen émission Pencum Lislaam. Tey ñu am jëwriñ Mambay Mbay, ñu da war a waxtaanee Serigne Béthio. Maa ngi leen nag télé yi télé lu leen wax nag ngeen synchroniser. Léegi noonu am na solo. Xam naa moom du daaw bu kàddu yi jàppandee rek incha allah nga jox ñu ko. Léegi jëwriñ Mambay, ñu jékki-jékki xam naa aywa ñu déglu kàddu yi su ma juumalee mu ngi ko defee woon Saint-Louis.
Tàbbi ci mbooloo ku leen gën a jege Yàlla dootu bari. Ah, en tout cas pas au niveau massal. Mbooloo mu tol nii te ku ci jóg wax ci Yàlla lu tol nii, xam-xam bu wéree nii, bu dëgëree nii, Serigne Saliou rek mu sa def googu kéemaan mustam.
Macha allah, daaw dañ doon barkelu ci kàddu yi.
Waaye ay murit lanu nag, yàgg nañu fi de, yàgg nañoo màggali de.
Waaw, lii jëwriñ
Waaw, moom sëñ Malick
mu ngi ko waxee woon Saint-Louis ci université ba. Aha.
Lii nag danga may wax ni ñuy tàbbi ci moom Serigne Béthio ci li nga xam ne mooy spiritualité.
Waaw.
Ki nga xam ne 1984 la ko Serigne Saliou def Serigne, 1987 mu dégg Cheikh Béthio.
Wallaay.
Kooku li Serigne Saliou dogal ci jëmmam ji ci ay mayam la nopp musta daloo. Bis ni tey ku la gis dem àjjana, ku la xam dem àjjana, ku jébbalu ci am ngërëmal Yàlla, defal naa la maxarajan, defal naa la dawaa ba sukuri, koo tinul suñ borom jéggal ko.
Ndeysaan.
Yaay man maay yow, jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man. Ku ko def dina ma noppal tey jii ak ëllëg gañ jëm, te dana def lu ma neex.
Wallaay ndeysaan.
Béthio mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yoonu murid li muy rëy rëy kenn ëpp la ci dara.
Ndeysaan.
Yooyu nag mooy kii ñu dégg nii léegi moo xam ñun. Kooku nag moo dem jamono di dox di dox di dox ba tey ji yëf yi yegg fi mu yegg. Tey bu ñuy dugg ci waxtaan bi muy gën a xóot, ndax Serigne Béthio boo koy waxtaanee da ngay mën a jàpp ci pàcc yu bari di ko waxtaanee.
Wallaay ay pàcc la.
Waaw, ndax 17 avril 1946 la ñu wax ne ci la dajeeg Serigne Saliou ca toolu baayam.
Na ñëwaat ci daje bi, ndax sëñ Béthio at yim am ci zaahir ñu ne 8 at. Ab kilifa ñëw mo war a xam ne kee kilifa la, mu bàyyi gopp ba topp ci kilifa ga. Est-ce que nekkul loolu dañ ko jouer rek, waaye as boobu est-ce que nekkul loolu dañ ko jouer rek, waaye lu ànd lu amoon la ñu bëgg indi histoire pour date ko?
Waaw, mbirum Yàlla. Waaw, xam nga lépp suñ borom moom daa tëgg léppam.
Laataa lépp di xew fii.
Nga baal ma fàttali na yéen a ngi ci seen émission Pencum Lislaam, ngeen koy am aljuma bu jot bu 10 heures jotee jàpp midi, incha allah rabbi.
Day mel ni ne suñ borom moom lépp ma noppi, waaye lu muy déroulé la rek.
Ndeysaan.
Seen daje boobu fañ ko programme yi, waaye nag mënta ñàkk bu ñëwee fii ñu mun koo mandargaal.
Wallaay ndeysaan. Ñu indi histoire.
Ñëpp xam ne ni bés bii la woon, weer bii la woon, ci at bii la woon, ci jamono jii la woon. Moo tax mu indi bés bi ne 17 avril la, indi bés bi muy 17, indi weer bi muy avril, indi at ba muy 1946, waaye indi jamono ja muy jamonoy cooroon, nga xam ne ñu ngi waaj tool yi, di waajal xaar nawet bi, ndox laal suuf, ñu mën a jëy.
Avril 46. Dëgg la. Wallaay ndeysaan. Ñu mën a
Waaw, loolu moom dañ ko utal bés, utal ko weer, utal ko at, utal ko àpp, nga xam ne buñ ca yeggee daal di mandargaal seenu daje. Waaw, seen daje googu nag moo jur lii tey jii waral ñu toog fi tey di ko waxtaane.
Ñu fàttali mbokk yi ne yéen a ngi ci seen émission Pencum Lislaam, yéen ngi am jëwriñ Pape Mambay Mbaye. 11h jot na incha allah, kon ñu wax leen ne yéen a ngi ci plateau bi. Waaye nag kon comme 11h jot na, une heure de temps moo ñuy dese, ñu ñëw nag ci yeesal gi, ndax jékki nañ jékki rek Serigne Béthio itam jëf ay jëfëb yaay man maay yow, daa ba xoolal ma yaay man maay yow, Serigne Béthio yaay man maay yow. Bu ko defee bu ñu ko tegalee ñu déglu ko daal di koy commenté. Waaye tey cadre boobu nga xam ne yaay man maay yow sax baatin boobu ñëw na ba ñëw ci actuellement régime bi, Yàlla yàlla dimbale. Léegi tey boo ñu doon ñëwalaat ci koo xam ne liggéey na liggéey bu rëy ci ëttu Serigne Béthio, muy soxna Aïda Saliou Thioune, loo ñu ci mën a indi?
Waaw, ndeysaan, jërëjëfaat Serigne Béthio Saliou borom mucc gi.
Ndax yow nag yaa yow nag yaa topp débat bi fii di waxtaan ak gars yi ba fàttali heure bi jot na
Ndeysaan, waaw,
te faw ñu waaxu waaw.
Serigne Béthio Saliou borom mucc gi, jërëjëfati.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ Malick, bankal sa loxo nel benn.
Benn benn.
Tudd nga ñu waxtaane jëmm ju Serigne Béthio wóolu.
Wallaay.
Neel ñaar.
Ñaar.
Tudd nga ko am njëkk,
Wallaay ndeysaan. Ñaar.
moom soxna Aïda Saliou. Neel ñett.
Ñett.
Ki nga xam ne wóolu nañ ko te mu am njëkk, lu ko dese?
Ah, wax dëgg yàlla.
Serigne Touba dafa wax ñett ci ñetti xasiday fasu ñaaru góor yi: jës bu, maay bu ak muxaddimat.
Waaw, mu xadimaat.
Serigne Touba dafa ne jaay ku am,
Njëkk.
may
Ki la neex, ki nga wóolu.
dénkaane, kooku nga may wax ma waxtaane ak yow tey.
Cey waaye émission bi yàlla àgg waaye
Ñetti baat yooyu
daa ba daal bu ma xamee ci studio bi rek jàpp ne ma waaw.
mooy ki nga ma wax tey jii ci kéem lu ma dimbale ci jëmmam ji ñu waxtaane ko, muy soxna Aïda Saliou, moom baatinu Serigne Béthio la, moom dëgg-dëgg jëmmi Serigne Béthio.
Ndeysaan.
Xam nga soxna Aïda Saliou, laata sax ñuy tàmbali dama bëggoon ñu wax ci sëriñ bu mat sëriñ.
Waaw, sëriñ bi ma sëriñ, waaw. Sëriñ bi ma sëriñ.
Sëriñ bi nga xam ne jaam bi day dox ba dajeeg moom, xam ndax kii mat na ko sëriñ wala mat ko sëriñ.
Wallaay ndeysaan.
Yi nga sëñ Malick, sëriñ bu mat sëriñ boo dajeeg moom gën gaa bëri ba gën gaa bëri juróom-ñaari fan war na laa rendil sa seytaan,
Wallaay dëgg la.
waaye du ca yam de, dala koy wax xamal la ko. Loolu dal na ma sama diggante soxna Aïda Saliou
Ndeysaan.
2006 dama rendil sama seytaane ca Dagana, waaye 2016 la ma ko wax.
Cey. Waaw.
Daa ñëw Kaolack, maraam di ko siyaare, universel bi toogoon ci wetam muy universel Ablaye Mar di ma ko présenté ko, mu ne ko ah universel ma mbay nga may wax moom de dama koo taqaleeg sama jëmm ji ci Dagana.
Ndeysaan.
Boobee ak li xew Dagana lu ñu munta wax ci rajo télé, ma xam ne ndekete 2006 la ma fa dal,
Après yow nga xam ne tell lii moo xew. Aha, ak la ko defoon.
ma xam ne nag ndekete yoo lii moo waraloon loolu. Ndax kat waaw, sëb sëriñ boo ko jébbalee sa bopp àdduna ak àllaaxira war nga koo càmbar ba xam ndax mat na la sëriñ wala déet.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, danga koy testé.
Wallaay ndeysaan.
Te yooyu yëpp dimbale na ma ko ci boppam ba mu wóor ma ne ma mat na ma sëriñ moom soxna Aïda Saliou.
Macha Allah.
Waaw, moo tax ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, te yàggam googu ànd ak wér mu boole ko àndee ko buntam yi mu wóolu.
Amiin yaa
Waaw, moom soxna Botal Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune, Ak mbooleem seen taalibe mu yiw te nga nekk ci yeesal.
Léegi nag tey amin ci ñaan yooyu am na solo. Léegi nag aspect bi ma bëgg njëkk a waxtaane mooy sëñ, mooy soxna Aida laataa moo doon soxna sëriñ ak ni mu doon layee kër gaag ya ca aju, maanaam tey jëf ji am tey ci moom, ku xamul dalay da mën na laa bett. Maanaam koo xam ne dafa dégg jékki-jékki rek dégg wax ji ak toppin wi ak doxin wi, mën na laa bett. Waaye ñun ñu ñëwoon ci kër gi xam li xew moom, loolu duñu ump. Nañ ñëwaat ci moom liggéeyam biir kër sëñ Béthio laataa moo doon soxna, nga xam ne taalibe dong la. Responsabilité soxna Aida nag ci biir cant gi doon na jëwriñu Jannatul Mahwa ak yeneen ak yeneen yooyu dañ ci ñëw. Waaye laataa moo doon taalibe, lay gi mu doon lay biir kër sëriñ ba sëñ bi reconnaître ko nag maire bi bale ci sama kër yi kan la, yooyu laa bëgg ñu njëkk cee ñëw. Buñ paree nag door a ñëw ci fi mu àndi cant gi.
Waaw sëñ Malick.
Te nag di wax nag gaa yi nañu waaj, ndax moom dana ñëw Kaolack.
Baax, ñu ngi koy ñaan.
Waaw, dina ñëw Kaolack, bu ñëwee nag Waaw, incha allah ñu ñëw Lat FM nag, ñëw dem service commercial, bu ko defee ñu ñëw def ko direct incha allah.
Yéene bu baax. Waaw, moom de.
Waaw.
Sëñ Malick, loolee nga wax sax ba muy xew biir kër Serigne Béthio, boo fekk ne muy taalibe Serigne Béthio. Waaye moom ci lim ñu wax, bi muy jébbalu ci Serigne Béthio mu ngi toll ci 12 at. Jébbaloo fa golf.
Nga xool lien bi bu dee jot nga ko sa téléphone nga mën ko envoyé gars yi.
Waaw.
Ndax sama téléphone bi mu ngi sonné rek taxaw ma loolu la ñuy laaj.
Waaw, donc boobu day fekk yëf yi ndogal yi tàbbi na, mu war a dajeeg boroomam. Loolu xew, mu jébbalu ci Serigne Béthio, waa tàbbi ci daara di dox doxin woowu doon ab melo woo xam ne ci xeetu doxin dem ba jural ko ñu def ko jëwriñu Jannatul Maxwa, mu dox ba ñu def ko jëwriñu Madinatu Salaam, muy jëwriñ di universel. Jamono dox ba Serigne Béthio seexal ko, jamono di dox ba mu ne ko yaay man maay yow. Loolu nag ay jigéen ay liggéey la, ndax buñ ko doon tënk mooy fépp foo xam ne bi ñuy wax état bu taalibe ba ak sëriñam, soxna su tedd si matal na ko sëkk ci digganteem ak sëriñ bi.
Daaba mën nga ma bindal yaay man maay yow.
Bu dee wàllu wi nga xam ne dañ naan soxna ak borom këram, matal na ko sëkk, dara des.
Sa dugg moom bett ma moom ndeysaan.
Maa ngi lay siyaare.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Di siyaare mbokku taalibe boobu toog.
Yàlla sëriñ boo lay nangul ñu yoolu mbég mi.
Boobu. Maa ngi leen di nuyu bu baax.
Ñu ngi lay
Jëwriñ Mamadou Diouf moom moo nekkoon jëwriñu daara ji, après laa ko wuut ci liggéey bi.
Ndeysaan, jëwriñ Mamadou Diouf, ñu ngi lay bëggee bu baax.
Ñoo ngi siyaar jëwriñ.
Naka tawféex yi?
Mu ngi gën a siiwee ci Modou Béthio.
Ndeysaan.
Ñu ngi siyaare bu baax tey sant.
ndeysaan Ñu ngi lay bëggee bu baax jëwriñ, ba lépp tawféex.
Waaw, sant nañ bu baax.
Ak saa Yàlla nga gën a sant.
Noo ngi nuyu waa rajo bi. Noo ngi nuyu waa dëkk bi.
Ndeysaan.
Noo ngi nuyu ñëpp. Di am mbégte.
Wallaay ndeysaan.
Di waxtaan boobu ngeen di waxtaanee ku tedd ki, muy sëñ Béthio. Ñi nga xam ne ñun ñi ko topp ñoo ko toppul ñoo yem.
Dogal la.
Maanaam ku ko xam moom newu fi.
Cey.
Sëñ Béthio, yéen a ngi waxtaanee góor Yàlla boo xam ne bu yoonu murit yegsee fii am na ci cër bu rëy.
Wallaay wallaay wallaay.
Moo taaral yoonu murit, moo yeesal ndongo yi,
Wallaay ndeysaan.
moo ñu tàmmloo soli jesneer,
Ak xeeñ parfum yu neex.
Moo ñu jàngal naka la ñuy yoree kër, Moo ñu jàngal naka la ñuy yoree soxna, moo ñu jàngal naka la ñuy àndeek suñuy waajur.
Wallaay dëgg la de. Wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
Sëñ Béthio ñu defal lépp. Moom lu mu ñu defal ëpp na sax di wax.
Dëgg la.
Ndax xajul ci xol boo làmmiñ di ko.
Jërëjëf Diouf.
Parce que Sëriñ Tuubaa.
Macha Allah.
Jëwriñ.
Waaw.
Nun fa ñu newoon ba sëñ Béthio jëlee ñu fa, Boole ñu ci société bi.
Cey.
Da ngeen dégg dara tey suma waa ji am na ci jaar-jaar yu extraordinaire.
Dañuy xool di ñu naw grâce à Sëñ Béthio.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Ndax ñañ ko bokkaloon ci jamono yooya ba léegi ñu nga ca loola.
Wallaay wallaay.
Ñun ku tedd ki jëlee na ci boobu dugal ñu ci société bi ba ñu ñuy xool di ñu naw.
Dëgg la.
Wallaay dëgg la.
Kooku moom képp ko man, sëriñ bu ma tub sëriñ rek a man lool.
Barke Sëriñ Béthio.
Wallaay ndeysaan.
Di monaat di nàmpalee doomam. Noonu lañu sëriñ bi di defaree.
Ndeysaan.
Cey.
Duñu woo di ñu yedd, jëlul yar di ñu dóor, du ñu lu dul ñu toog ci baas bi jàkkaarloog jëmmam ji, mu duñu xool di def ci moom, di def ci ñun li muy def ci ñun.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Wallaay dëgg la.
Cey.
Dégg nañ bu baax.
Waaye jëwriñ ñoo la gën a bég fuuf.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Xam nga jëwriñ.
Waa li duuf ci nag bi
Waaw.
Aha.
Xam nga jëwriñ, laataa ngay dem li nga wax nii dama am lu ma ci bëggoon a sof rek.
dañu ci cin li. Naam. Mhm.
Sëriñ Béthio mooy sëriñ boo xam ne boo ñëwee jébbalu ci moom da lay wax charte kër gi.
Mhm. Mhm.
Xam nga charte yi Sëriñ Béthio da ko def muy juróom-ñett.
Mhm.
Wallaay ndeysaan.
Sama taalibe du tux,
Wallaay
Mhm.
sama taalibe du naan,
wallaay
Mhm.
sama taalibe du sàcc,
wallaay dëgg la.
Mhm.
sama taalibe du yelwaan,
Wallaay ndeysaan.
Mhm.
sama taalibe du sëqal bopp, sama taalibe du takk jaaro,
Mhm.
Te du moy.
Mhm.
sama taalibe du fen, sama taalibe du njaalo.
Mhm.
Wallaay ndeysaan.
Ne képp ku koy def
Barke Sëriñ Tuubaa.
Te lii mooy lislaam nag.
Mhm.
yaa ma jàpp sëriñ waaye jàpp ma la taalibe.
Te lii mooy lislaam, wallaay lii mooy
Yemu ca de, mu daan ne ñu ànduma ko àndu takay waajur,
Mhm.
ku mën na def.
Waay ndeysaan.
Jàpp naa ne kàddu yi kuy wut mbooloo, ku dee mbooloo la yitteel, boo ko waxee boo fa yendoog ñoom it boo xëyee suba doo ci gisaat kenn.
Loolu doo ko wax de.
Loolu de wér nañu moom.
Waaw.
Ndax mbiru tux moomu nga tàmbalee, maanaam dama cay ne ak ma kaa mokkaloon.
Ndeysaan. Cey kéemaan la.
Waaw, moom mokkaloon naa ko lool.
Ndeysaan.
Moom tux.
Laa maanaam
Waaw, xam nga sëñ Malick mu ngi la koy junj léegi jëwriñ.
Ah.
Man dama ànd ak Bob Marley 26 at.
moom laa lay wax nii.
Man boo ma gisoon ak tey jii ni mu mel, wax yemut sax ci dimbale ma gi mu ma dimbale, waaye daf maa delloo sama turu jullit. Xam nga boo juddoo dinañ la reyam ab xar lewetal ko daal di lay jox tur. Daa dem ba mujj gi man tur bañ ma doon wooyee daa mu mëddoon sama turu judd.
Ndeysaan.
Waaye tey su ma déggee jëwriñ ma mbay Sëriñ Béthio
Cey.
Te
ba tax na waaw dañuy sant bu baax ci sa woote bi rek.
Kenn du moom.
Waaw, lépp lépp baax na jëwriñ.
Ay.
boo demee ci dëkk ba ñuy wax Ngayeen Sabax,
Ngeen sabax aha.
boo waxee Modou Diouf doo ma gis, rappeur yi ngay wax pour mun maa xam.
Waaw, noonu la demee de. Waaw.
Waaye ku tedd amul morom.
Ndeysaan, déedéet amul dendandoo, kenn du
Ndeysaan.
Ñu doon waxtaanee fii ba suba
moom. Wallaay du jeex.
duñu jeexal mukk jëmmam ji.
Déedéet, wallaay wallaay.
Masha Allah, jërëjëf sëñ Modou.
Déedéet.
Waaye dégg nañ bu baax.
Jëwriñ bég naa lool, danañ déggante,
Ah.
Jërëjëf.
danañ yaatal après incha allah.
Jëf.
Jaayef, bég naa.
Masha Allah, ñu sant ko gërëm ko. Auditeurs ñu mën nañ def 33 kon 910 15 80, 33 910 15 80, 11 heures jot na ba tegal 13 minutes. Masha Allah, jërëjëf ma mbay.
Waaw, dafa am sëñ Malick, li ma wax léegi nii ci Serigne Béthio, ci charte yi mu teg. Serigne Béthio juróom-ñetti charte la teg.
Léegi juróom-ñetti sax mën nañ ko jël benn ba par nañ déglu lii, nañ déglu ko.
Kooku muy kon man moomatuma sama
Waaw, 2 minutes la, mën nañ ko déglu. Bisimilah.
maa ko wax.
Ndeysaan.
Kooku muy kon man moomatuma sama xalaat, moomatuma sama làmmiñ. Ku weddi li ma wax, Serigne Saliou ko weddi te xamoo ko.
Ndeysaan.
Moo ma ko wax. Loo wax maa ko wax, loo def maa ko def. Bakkan nekku ci àddina, nekku ci lépp Serigne Touba. Kon bu ma waxee Béthio dañuy gis nii, waaye Serigne Saliou wax du ñëpp ko mën a xam nag. Ba moo tax werante weeg xurumtu yeeg ñoramtu yi bari. Waaye ku ñu defal boo ko waxul santoo Yàlla. Serigne Saliou ma defal, ku yaakaar ni man ngaa xonqali bët, man nga maa tiital ba yaakaar du ma ko wax, sant li ma Serigne Touba defal. Ah, dan dem rek ku naqari naay romb nga tiire bal moom fi jógee de xanaa dootum wax.
Waaye feek maa ngi noyyi li ma Serigne Saliou defal ma di ko wax. Ay daa gi, ay daa gi maa ni mooy man mii maay moom. Jàpp ci Aïda mii muy dëgg-dëgg jàpp ci man. Serigne Saliou ba ko waxoon.
Aywa, nii Nii rek baax na daal, macha Allah, léegi nag.
Loolee bu ñu ma ko woon a xam. Ba ma nee Jàpp ci man mii mooy dëgg-dëgg jàpp ci Serigne Saliou. Wax ji neex na.
Macha Allah, kàddu yi Serigne Béthio. Yow jëriñ ma bay lii am na lu ko gën a leer.
Waaw, moom xam nga loolu moom li olof yi naan li ne fàng kenn.
Wallaay ndeysaan.
Waaye dama la doon wax léegi ne la maanaam ginnaaw loolu bi mu xewee mu yeesal soppi jëmmam def ko muy jëmmi Soxna Aïda Saliou.
Wallaay ndeysaan.
Serigne Béthio daf ñu joxoon juróom-ñetti ponk muy ay charte ci ay taalibeem ni mu mel. Soxna si tedd si ñoo sos si moom it.
Wallaay ndeysaan.
Jàppal bankal sa baaraam.
Aca bismillah, waaxid,
Dëggu, dëggal, jub, jubal, maandu te jox ko nopp bu baax bi.
waaxid, isnayn, salaasa, arbaa, Juróom benn ponk yi moom it kenn mënu ko génn ci lislaam,
Nee na.
parce que jullit, parce que maandu rek dafa am solo.
Waaw.
Lan may maandu? Mooy toog nit ki maandu mooy fi mooy tax du dugg ci lu yoonam nekkul. Te man de dégg guma koo xamante ne bi mu ngi fi du dugg ci ay détails, ay diw lii la wax, kon xaaral ma wax ko lii, wala toog di wax ci leneen loo xam ne ci biir du sa nekkul du sa programme. Loolu rek am na solo.
Xam nga imam, xam nga Soxna Aïda Saliou ginnaaw bi ñu Serigne Béthio booleeg moom.
Auditeurs yi mën nañ def 33 910 15 80, 33 910 15 80. Ayo, bismillah, wax.
Ginnaaw bi ñu Serigne Béthio booleeg jëmmam ju tedd Soxna Aïda Saliou.
Di wax rek kii di ma woo ci sama téléphone, maa ngi Lat FM 96.0, incha allah rabbi. Bismillah.
Serigne Béthio mi nga xam ne ni moo defi ndogalam def ko muy dëgg-dëgg jëmmam, mu jël ko boole koog ñun. Xam nga loolu rek daf ñoo neex ñun en tant que taalibe Serigne Béthio, nga xam ne dañoo bàyyi woon ndey kër, bàyyi kër, seet fi ñi fi newoon ñëpp tey woote, ñu romb leen dem jébbalu ji Serigne Béthio. Serigne Béthio xëy.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Malick.
Alxaaji Sadio Sow ca Ndofane Njëriñ Musu.
Wallahi ndeysaan, ñoo ngi lay ziar di la màggal.
Ñu lay ziar bu baax, naka waa Ndofane ak fas yeeg yëpp?
Waaw, ñëpp yeewu nañ ci jàmm.
Alhamdulilah, yàlla na jàmm yokk.
Waaw, di nuyu sëriñ boobu nga invité nag.
Waaw, Ndongo leel kay jëriñ ma
Wallaay ndeysaan, ñu lay fay.
Waaw,
mbay ndongo la.
Waaye nag démb maa ngi dégg combat bu gaa yi tëgg.
waaw, di am ci yéen mbégte. Waaw, moom lañ taxawal de.
Waaw, après DG ñëw na, après dana ko valider.
Incha allah, bu ma daanee nag yaay furle. Waaw, boo yeboo daal nga gën a dëgëral say cumbukaay.
Amul benn problème.
Bu ma daanoo daal yaay taxaw.
Aca bismillah.
Waaw, ñoo ngi rafetlu émission bi bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf Sow.
Waaw, àjjuma bi ñu xëyee yal nañ ci yendu ci jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Amin amin
Lépp luñ ci ñaan ci yal nañu ko Yàlla nangol.
amin yaa rabbi,
Barke Seydina Muhammad.
amin yaa rabbi.
Yéen a ngi waxtaane góor bu am woloor ci Sénégal.
Mhm
Man nag sëñ Malick, ñaari laaj rek laa ko bëgg a laaj.
Ndeysaan. Waaw.
mhm
Waaw, parce que man wax dëgg Yàlla def na duuma murit.
mhm
Mais damay gëstu, damay déglu ay murit, damay jëflante ay murit.
mhm mhm
Waaw, sëñ Béthio ñu ne maanaam jamono bu muy dund, at bu jot màggal bu nekk, bépp mbindeef boo xam ne nii mu ngi fii ci Sénégal te ñu ko julli bi di ko lekk, def ci doon def lu mat 1000 ci màggal gi.
mhm mhm mhm. Waaw.
Boobu mooy benn laaj bi. Beneen laaj bi mooy moom lan moo doon méccam fii ci réew mi ba Yàlla sédd ko alal bu toll noonu.
Mhm mhm
D'accord.
Ñaari tomb yooyu daal laa bëgg mu leeralal parce que maa ngi ciy dégg lu bare bare.
Incha allah tey da nga ci dégg vérité, incha allah.
Waaw, ndeysaan.
Incha allah, jërë ngeen jëf.
Macha allah. Kon notel ñaari question yi, dama xam ne da nga koy répondre léegi léegi wala mën nañ aywa 30, aywa aywa, incha allah, 33 910 15 80, 33 910 15 80.
Waaw, dañ ciy dem direct parce que mi ngi déglu.
Nee na moom sëñ Béthio lan mooy métier ba tax màggal gu jot mu jël nag, jël junne, xar junne, ak yi lépp loo xam ne moom la ñuy dundee, mu ne lan moo nekkoon métier sëñ Béthio?
Waaw, comme ni ñu ko waxee, bu dee si wàllum saayir, administrateur civil principal de classe exceptionnelle la.
Ah ah.
Liggéey na ci fonction publique ba retraité.
Suñ borom dogal na it, ni mu ko waxee noonu, Serigne Saliou da ko booleeg mbooloo. Mbooloo moomu mooy liñ naan mooy koomu Serigne Béthio. Ay taalibe yu ko gëm, bëgg ko, wóolu ko, doyloo ko, sax di ko liggéeyal faw te nam lu sori ca moom.
Wallaay ndeysaan.
Loolu muy wax ni Serigne Béthio da doon lewetal ci lépp loo xam ne dagan na ci jullit di ko xéewaloo ci màggal gi di ko def. Defe naa image yi, boo duggee ci internet bi mun nga ko gis, ndax Serigne Béthio lewetal na ay baa, loolu yi ñuy wax jàmb jóob, ay yu mel ni xam nuñ ko wax ci olof, c'est des autruches. Voilà, moom olof baa la koy wax. Voilà, lewetal ba lewetal loolu la ñuy wax buffle. Te ku ne xam buffle la que ni mu mel, nag bi ni mu toll, taar ga, yooyu yëpp ngir la rafetal bésub Serigne Touba bi, ngir la wane ne cofeelam, ay gazelle de cop yoo xam ne ni ay mala yu nekk ci àll bi lañ doon dem di ko fa gis. Ñu léegi ñu di leen yar ci kër yi.
Pour nga rëbb ko sax am ko.
Waaw, moom yëpp bu ko indee ngir def ko ci, wax dëgg Yàlla, pour taalibe Serigne Touba. Waaye Serigne Béthio, damay boole rek léegi, damay def laaj bi bu si nekk, damay indi Serigne Béthio, indi Soxna Aïda Saliou, muy dëgg-dëgg jëmam bi. Serigne Béthio màggal gi mujjee màggal, sëñ bi yaa ngi moo ngi léegi mi ngi koy laaj. Màggalee na 3000 nag. Soxna Aïda Saliou muy dëgg-dëgg jëmam ji, màggalee na màggalam gu njëkk 7500 nag, ngir wane dokk doole ji, yokkute gi fa mu ko def. Voilà, donc loolu mooy li nga xam ne mënoon naa ko indi ci li nga xam ne moom nga bëgg ci leeral. Waaye lépp loo xam ne rek dagana jullit di ko xéwaloo, Serigne Béthio doon ci def benn, tey ji ci dëgg-dëgg jëmam ji muy Soxna Aïda Saliou mi ngi koy def 10.
Macha Allah.
Ndax lan? Doole jaa fa gën a bëree.
33 la 910 15 80, 33 910 15 80. 11 heures jot na ba tegal 21 minute fii ci studio yi Lat FM. Kon di gaay di jaajëfal gaay yi ñu seetaan ci télé bi itam, noonu am na solo. Aywa, kon indi nga ñaari tonton.
Waaw, ñaari tonton bi ngi noonu. Waaye dañuy wax ci li ñuy wax ci yeesal gi. Ndax yeesal gi daa am lu ci yees. Li nga xam ne moo ci gën a fës ci jamono yii, muy togg àjjuma.
Walaay ndeysaan.
Ndax mooy yeesal gi.
Togg.
Sëñ Malick, togg àjjuma yi duma la ko jaay en gros, dama koy détaillé.
Te nag togg àjjuma yi nag, nañ fàttali nag ne sëñ Béthio ci zaahiram daaw ko xamu ko sax moom.
Waaw, doon na ko def, dafa siwutoon. Waaw, daa siwutoon fi mu yegg. Waaw, mbana yi yàgg nañ koo defar di ko yóbbu fa mu jëm, waaye daa siwutoon. Ndax xam lu tax?
Kon fi mu yeesee nag dafa
Xam nga kaay moo xal la. Xam nga réew mii ñu ne, buñ ne góor a ngay togg moom, ñëpp dañ naan lu muy def ci waañ.
Wallaay ndeysaan.
Waaye xanaa jigéen kay buñ ko yóbboo ci waañ, tontu jeex na.
Dëgg la.
Jigéen moom bu yoree waañ, wax ja jeex na.
Waaye nag dama for ci wewu bëy nga togg àjjuma yi nag léegi aw na yoon sol dàllam nag fekk nit ñi.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw. Ndax moom ku tedd ki Soxna Aïda Saliou solal na ko daal weñ. Ndax sànq rek yaa ngi dugal élément boo xam ne ñu ngi ko defee Ndar. Te togg àjjuma yi sol na daal te Ndar la jëm. Muy vendredi le 5 bii ñu jëm. Ah, togg àjjuma yi ci yërmandeem, ci kattanam, ci mën-mënam, ci dooley Serigne Béthio gii di boromam, Soxna Aïda Saliou dina ko teg ci pencum Ndar.
Léegi nag El Hadj Diack mooy déglu te xamul luy togg àjjuma. Léegi togg àjjuma yi fan lañ koy dugal, nu mu demee, pour nga expliquer ko boobu.
Waa, togg àjjuma yi ay xéewal la yoo xam ne lépp loo xam ne dafa dagan ci ab jullit mu di ko jëfandikoo, soxna su tedd si dina ko def. Tàmbalee ko ci li nga xam ne mooy jur gi, boole koog ndugg mi, boole koog matériel bi nga xam ne mooy def togg mi, boole koog taalibeem yi koy togg, boole koog logistique bi nga xam ne mooy yóbbu togg yi bu sontoo ca ña ko yittewoo. Moo tax ma ne la sànq togg àjjuma yi du ma la ko day jaay en gros, dama koy détaillé.
Xam naa daa ba ma xoolee togg àjjuma du ñàkk buñ fa amee liñ fa mën a déglu.
Xam nga Sëñ Malick, Togg àjjuma yi dafa am benn traiteur bu ma ciy waxtaanal, ma ne ko dama bëggoon xam tey ji boo doon def mbana complet nga war di ko def ci cérémonie buñ la ci war a fay xaalis, maanaam ceebu ndawal, mu ne ma gàtt gàtt kama koy def loo dina ma fay 175 000.
dina am solo, waaw. togg àjjuma, waaw. Benn bana bu ne.
Benn bana.
Mais nag est-ce que Soxna Aïda nag état nekkul ci ginnaawam? Parce que doon nañ ci wax
Déedéet, Soxna Aïda ñu bëri dañuy laaj fa muy jëlee.
Waaw.
Soxna Aïda Fu ko Serigne Béthio di joxe rek lay jëlee.
Wallaay ndeysaan.
Amul feneen fu muy jëlee fu dul fi ko Serigne Béthio di joxe.
Ndeysaan.
État newul ci ginnaawam, lobby newul ci ginnaawam, Kenn newul ci ginnaawam ku dul Serigne Béthio mi koy jox fa mu koy joxe.
État dafa mën. Semaine ba semaine nga joxe 200 Semaine ba semaine.
Waaw, mooy foofu laa doon bëgg a jëm. Xam nga dafa am loo xam ne ay annexe lay doon ak ci connexe. Ndax boo jëlee nga ne benn mbana tey jii, ñu ne la mbana bi au bas mot minimum 175 000 war na ko togg. Léegi xoola ñaata mbana la soxna Aïda Saliou di taal ajjuma bu ne. Léegi nga xool matériel boobu tey jii ñuy toggee, boo ko doon loué ñaata nga war a dépenser pour indi ko. Manutention ba ña koy yeb ca oto ya ak ña koy wàcce ñaata nga leen war a fay. Matériel boobee tey jii boo ko indee ba pare ña koy togg boo leen doon loué ñaata nga leen war a fay. Boo ko toggee ba mu sont oto yi nga war a loué ñu ñëw nga war koo yóbbu ca ña ko yittewoo Ñaata la war a toll ci xaalis.
pour ñu yóbbu ko. Bari na.
Soxna Aïda Saliou ay matériel boppam lay toggee, ndugg boppam lay toggee, ay taalibe boppam a koy togg, waaye ay oto yi boppam ñooy yóbbu xéwal yi.
Mais nag sang bi nag Mais nag sang bi nag gars yi ñu ngi wax ne daa faral ñu ne ci prison bi ak daara yi nag, ndax li muy yóbbu foofu nag.
fépp fu ñu koy yittewoo. Waaye yërmande Yàlla. Xam nga engagement la sax.
Ndeysaan.
Gis nga sëñ Malick, ndongo tarbiya bi nga xam ne moo ngi toog di wattu alxuraan, nga dig ko añ.
Ndeysaan.
Mbaa xam nga ne sañotoo naan ko ajjuma bii di ñëw da ngay woor.
Wallaay déedéet.
Boo xasee ba diggee, sañotoo ne ko ajjuma bii di ñëw moom da ngay woor. Moom abadan da koy saxal. Moo tax ma ne la soxna Aïda Saliou jëlewut lu dul fi ko Serigne Béthio di joxe sangam bi.
Masha Allah.
Bu doon looy tibb ci compte bancaire wala ci poche, bu yàggee sa njaboot dinañ téye sa loxo ne la bàyyi foo jëm.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax xanaa da ngaa fàtte ne ñun dafa am lu ñu ci war a doon, am na lu ñu ci moom ci alal ci.
Da nga fiy jógee bàyyi ñu ngi de.
Mbaa ñu ne la saa ndey yow foo jëm. Xanaa xamoo ne yëf yi daa am nu mu war a doxee, dafa am lu ñu ci moom bi.
Wallaay ndeysaan.
Waaye fa muy tibbee moo dul jeex. Te ndab lañ koy sottil du fees.
Wallaay dëgg la.
Prison yi. Waaye yërmande Yàlla dafa war a tàbbi. Waaye ñi nga xam ne tey jii amaana seeni mbokk bañ leen fa dencee ak pen yañ leen teg tax na daanaka abandonné nañ leen.
33 la 910 15 80.
Ñooñu bu yërmande Yàlla fekk jiwu leen ci biir. Te da ngeen xam ne toog yi yërmande la.
Ndeysaan.
Ndax boo fekkee fi ñu koy defee, pas-pas bi ci mbokk taalibe yi di àndee, jublu ci dab seen mbégub sëriñ, ci yéene gi mu am ngir fekk jaamu Yàlla yooyu nga xam ne dañ ko yittewoo. Ndax mënumaa wax ne dañoo néew doole yu ni mel, ndax ku tedd ki da koy bañ. Ndax buggul kenn ku askanelee doole ku dul boromam bi, moom Sëriñ Béthio.
Ndeysaan.
Moo tax moom dalay wax rek damay jëf te Sëriñ Béthio laay jëfal.
Ndeysaan.
Kooku noonu nga xam ne ajjuma bu ne mu yeb ay otoom yóbbu ci prison yi, yóbbu ci hôpitaux yi, yóbbu ci place publique yi, yóbbu ci marché yi, yóbbu ci mosquée yi, ak fépp foo xam ne jaamu Yàlla yi ñi nga fa te yittewoo xéwal yi, mu dee ko fa yóbbu. Kooku mbaa xam nga ne tey jii buñ doon décerner médaille de l'ordre national du Lion fii au Sénégal, moom rang bi kenn war ko cee génne. Ndax xamul tax daa amal njëriñ askan wi, amal njëriñ état. Ndax xamul tax ñaata milliards la état di dépenser ci njàng mi?
Bari na de.
Benn nit mooy jóg léegi génn benn clip yàq la état defoon yëpp.
Wallaay ndeysaan. Non, téléphone portable bii rek bii.
Dama lay waxal rek, jumtukaay la. Luy état def ay milliards ngir yar ay gune, ci benn minute, benn simili, nit dugal ci internet bi loo xam ne yàq na li état defoon yëpp.
Li mu réalisé ci 3 mois.
Waaw, soxna Aïda ci yarum ngune yi, soxna Aïda ci xaside yi, imagine xaside yii tey jii Serigne Touba tëgg ak ni mu leen fonkee, tëgg leen ba tëggulu leen ci or, waaye sol ko ci dënn xale yooyu nga xam ne tey jii waaw buñ taxee di la jàngal rum naa di jàng wakaana. Waaw, loolu universel sëñ Sall Samb li muy wax dëgg, gu ne wakaana moom soxna Aïda ko xewal ci réew, moo ko xewal ci yoonu murid Waaw, noonu la demee.
ak nooru daare.
Ndax man dama ciy bañ a sori, ndax man sëriñ bi daa dogal moom waaw googu mu ràññee ci alxuraan, man fi mu ne nii ba muy wax ak yow nii moom laa bëgg a ràññee man ci alxuraan, te daf ma ciy doy sëkk.
Macha Allah. Ñu fàttali auditeur ak auditrice Lat FM ak téléspectateurs yi ne yéen ci seen émission Pencum Lislaam. Tey nag ñu ngi am spécial Serigne Béthio. Ubbil nañ leen nag ligne bi, mën ngeen def 33 910 15 80, 33 910 15 80. Ku ci am ay laaj itam mën nga ko jaarale foofu incha allah rabbi. Waaye jëriñ ma mbay nag bu jógee ko ci loolu itam
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ñu déglu lii togg àjjuma yi la woon.
Mbokki mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun saa su ne ci Soxna Aïda Saliou l'officiel, ñoo ngi fii tey aljuma le 23 juin 2023 fii ci Madinatu Salaam, kër Soxna Bambi, di kër Soxna Aïda Saliou, ci togg aljuma yi niñ
Ndeysaan. Kon bii passé na ndeysaan.
Waaye daaw la 2023 la.
ko baaxoo di defee saa su ne, commencé ko ab diir.
Waaw, 2003.
Tey nag ñu ñëw, bu ngeen xoolee fii ñu tàmbalee suñu vidéo ci ceeb bi nekk suñu ginnaaw, te soxna si di ko génne ay bés bu ne di ko séddale ci dëkk bi ak lu ko wër.
Ndeysaan.
Muy ceeb bi nga xam ne saa su ne da koy séddale ci dëkk bi ak lu ko wër. Moo tax tey ñu tàmbalee liggéey bi fii nii. Ngeen gis mu nekk ab lim boo xam ne bu bari la, ngeen nii sama ginnaaw. Loolu kat nekk loo xam ne ci fi mu ne nii li dëkk jëm ci dëkk bi ak daara yi commencé na noo miis jëf ji nga xam ne moom la Soxna Aïda Saliou di def saa su ne. Tey nag ci togg àjjuma yi, bu ngeen xoolee kër gi, ambiance bi nga xam ne moo fi xew, mbokk taalibe yi ni ñuy préparé tey li nga xam ne mooy togg àjjuma yi jëm ci wàllu togg bi, wàllu séddale bi. Tey bunt yi nga xam ne mooy buntu Soxna Aïda Saliou di Soxna Batoor Saliou ak Soxna Adja Saliou jiite ko, jiite liggéey boobu. Loolee lépp kat bu ngeen ko séenee di ngeen xam ne àjjuma ji kat li ci laxasu daa bari. Waaye loolu kat yemuñ ci, ndax tamit ci ambiance su kër gi yéen a ngi seen enclos xar yi fu ne ñu yeew fa ay xar. Loolu kat soo ko déggee dañoo yegsi ci tabaski, te ku ne xam na ne kat taalibe yi baaxoo nañ saa bu tabaski yegsee ñu yëkkati ay xar jële ko fu nekk ci réew mi ak bitim réew indil ko sëriñ bi ci tabaski bi. Loolee lépp tey ambiance boobu am ci biir kër gi. Tom tey jii di le 23 juin 2023, loolu la ñu fas yéene ànd ak yéen, yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñu saa su ne ci biir kër gi, wan leen togg àjjuma yi, waaye wan leen li nga xam.
Macha allah, foofu dina baax. Foofu dina baax ndax lii kon toog àjjuma yi comme ni mu diiree loolu am na solo. Waaye tey jëf ji yëpp mu mën koo séddale. Waaye tamit am na lu ma fàtte te kii bi dimbale na ma ci, mooy reportage bi ñu teg léegi. Maanaam sang bi di jël ay xaru tabaski di am ay kilifa yu mu koy jox, taalibe ne ko nag cuun ñun danañ la ci fekk di andi xar yi di la ko jox. Foofu tam boo ci doon ñëwalaat ci loolu tamit sa gis-gis ci côté boobu, yan kàddu nga ci mën a andi balaa ñoo gën a dugg ci liggéey bi?
Waaw, xam nga loolu mooy kéemaanam yi muy feeñal rek saa su ne, ndax alal daa sax ci xol. Te jëf ji nga xam ne moom la ay taalibe moom Soxna Aïda Saliou du jëf jëmale ci jëmmam ji, te jubluwu ci lu dul sant boromam bi Serigne Béthio, daa tumuranke ci jamono. Xam nga nga xool xarum laa doom rek mu toll nu ko neex, nga dem fekk ko ci bergerie ñu wax la prix ba muy jar. Boo doonee kuy teg xel da nga naan ci loolu mot na benn parcelle fële de, wala loolu mun naa ko jëndee oto de, wala déedéet. Yow nga ne lii de jëfu cofeel la boo xam ne kenn laa ko yéene muy sama sang nga jël ko.
Te mu wóor la ne moom da koy joxe waat te yow loolu sa yoon nekku ci.
Waaw, déedéet, loolu moom yow li la yitteel mooy nga ñëw rek mu xool la ne la waaw góor, ñaanal la nga dem.
Ah.
Nga xoola nga di ko noosoo ba xeeb yow la nga indi, moom mu jël ko seet ñi ko yittewoo mu di leen ko jox te bëgg ci jërëjëf na ko def te Serigne Béthio rek tax. Waaw, ndax mun naa ci wax ba fii may wax ak yow léegi nii rek, da ngay gis ñoo xam ne dañuy yittewoo dajeeg moom, waaw, yittewoo bëgg koo gis, ñi yittewoo, waaw, te yooyu moom daanaka waaw moom daal li mu bëgg daal yow daal xamal na ne rek, waaye joxekat bi borom loxo bu gudd bi ki jot fépp moom Serigne Béthio moo la jox, moom daal loolu la ci loolu la ci waaw moom waaw moom daal sangam ba rek lay gis.
Jaajëfal ko. Maanaam moom day def génnee bopp. Aywa, auditeurs yi mën nañ def 33 910 15 80, 33 910 15 80. Waaye nag tey jëriñ ma mbay moom ci màggal gi, ñu ñëwaat ci màggal ñu gis yu am solo. Ñu gis soxna Adja Saliou moom. Soxna Adja Saliou bi ñu koy présenté auditeurs yi mooy kooku mën nañ ne wujjëm la. Masalan Lat FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi delloo
Ñu ngi ziar bu baax. Tur bi nan la fay wootee?
ma ne jël ma ci suuf.
Baal bi émission bi jeex nga woote waat incha allah rabbi. Bu émission bi jeexee nga woote waat, bu ko defee gars yi jël ci suuf incha allah rabbi. Kon mu ngi noonu.
Soxna Adja Saliou ñu ne wujjëm la, ki ñuy wax kujje, kooku mën a dëgmal soxna Aida comme ni mu ko dëgmalee soxna Bator Saliou kazaalika. Waaye jékki-jékki rek soxna Adja génne 313 millions ne ko am lii mooy sama addiya ci màggal. Noo gisee ñoom buntam yi ànd ak nga xamante bi ànd nañ ko ak moom ci dëgmal?
Waaw, moom de sëñ Malick, xanaa dag may may rek ma santaat Serigne Béthio.
Ndeysaan.
Waaw, moom soxna Aida Saliou ci ñaari buntam yii mu ubbeendoo, ndax kat bu ñuy xoolee ci taarix buntu moom fu ñu ko tuddee benn laa ci mos a dégg,
Dëgg.
waaye ñaar nag soxna Aida Saliou ko xotteendoo, muy bu soxna Bator Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou. Ñoom ñaar ku ci ne di jëf jëm ca moom ngir dab mbégam, ngir wone seenu nangu, seenu bëgg, seenu taalibe.
Naa daaba mën na ma bindal soxna Adja Saliou bu ko defee defoon na déclaration bu yàggul sax.
Ndax dafa am lu xew. Xam nga ñun cantaakoo ji, ñun dañoo amal njukkeel soxna Bator,
Waaw, soxna Bator, waaw, bu ko neexoon de moom wax dëgg Yàlla moom su ko neexoon moom mu jaxase pédale yëpp, Yàlla xam na ko.
dañ koo ameel njukkal. Waaw, ndax keroog wàccam bi ci biir réew mi,
Su ko boppam rek ñoroon. Waaw.
waaye boo xee woon neneen mbaa mu doxee neneen, ñun boobu danañ am ak jaaxle. Waaye ndokkee ba muy taalibe yi Serigne Béthio boobu borom 100% taalibe.
Ndeysaan.
Waaw, ñu di ko ndokkale ci loolu, waaw, di ko ñaan yërmandeem suñu sangam bii di soxna Aida Saliou.
Amiin.
Waaw, moom de mu xam ne bég nañ ci moom. Waaw, bég nañ lool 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 ci moom. Waaw, ñun de wax dëgg Yàlla santaat nañ bu baax a baax soxna Aida Saliou ci jëmmam ci. Waaw, nga wax léegi soxna Adja Saliou, waaw, borom xel kom.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndeysaan, moom de ak bëggam.
Waaw, daa mel ne daa mel ne fii may Lat FM de.
Waaw, ñu xool ko, ndeysaan. Waaw, ndeysaan.
Waaw, xam naa bokk mu ne avancé ñu xool ay kàddoom. Bii defe naa mooy ba mu indi addiya ji.
Ku diine lislaam ñor, yoonu Serigne Touba yi ñor, am na mbégte xol ci jëf ji nga jëf ci màggal bi, ndax Serigne Saliou de moo ne ñaara ngi ànd, kii fonk màggal gi, kii fonkul màggal gi.
Waaw, bii mooy soxna Adja, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ki fonk màggal gi dina ko rawee ki ko fonkul àddina ak àllaaxira, te lu muy teg ay gëtam lay doon.
Yàlla.
Way wii ñu way léegi, soxna Aida raw na leen, soxna Aida jiitu na leen. Keroog bi ma ko njëkkee dégg, dama ne lii de sëñ Béthio ko sa wàcc barki Serigne Touba, ndax moom moo ñu ne ku mën yaa raw, te màggal gi dangaa mën te dangaa raw barki Serigne Touba.
Masha Allah, nii dina am solo. Di jaajëfal Mamadou Daba ci technique bi.
Ndax kat am na amul internet bi de dafee ne te sëñ Béthio wax ñu ko keroog bam naan la yaay man maay yow, nga xam ni saa su ne fu ñu dajee da koy répété.
Ndeysaan.
Daa dem ba bis mu ne boo leen gisee saa yu dajee ma di ko répété di ko màggale, damaa xam ne lii daf fiy jóg te internet bi du fi jóg. Ma bëgg wax ko ba àddina dégg
Masha Allah.
te sa jëf ji àddina da koo seet. Keroog bi ngay génnee fii nag.
Aywa Daaba, nii dina baax. Di jaajëfal Mamadou Daba ci technique bi, am na solo. Li may wax rek mooy fii mooy Lat FM, moom loo soxla rek moom day jàppandi. Léegi jëriñ Mambay, am na foo tolloon ci foofu, noo déggee sax kàddu soxna Adja yi mu gën a fàttaliwaat bu baax.
Waaw, xam nga Imam Malick, kàddu yi neex na ci xol, ni nga koy déggee ni muy neex neex ci xol, waxin gi ko jëmm ji koy wax di ko waxee, ngay xam ne cofeel rek ko lal.
Wallaay. Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Xam nga sëñ Malick, sëñ Béthio daa def loo xam ne kenn du ko ci roy. Daa am benn mbokkum taalibe, benn mbokkum murit boo xam ne daf maa mus wax ne ma, ndax boo gisee du may bugg tudd tur, waaye lu ma xam mun naa ci teg baaram.
Jamono la, jamono fa àgg sax léegi, waaw.
Waaye dane ma Sëriñ Béthio de nit mun na ko wax lu ne ba mu des ñett yi doo ko woo ci moom. Won ma ñaata taalibe nga dugal ci yoonu murit, may indi la ma ci dugal ci penc mi ñu xool ko. Nee na kenn du ko wax Sëriñ Béthio. Sa jëf ci màggalu Sëriñ Tubaa gi ñu teg ko ci penc bi ak sama jëf, ñu xool ku gën a bëgg Sëriñ Tubaa, kenn du ko wax.
Ndeysaan. Tey.
Te Loolu daa feeñ ci màggal gii. Woote màggal balaa tabaski.
Wallaay ndeysaan.
Nga xam ne Serigne Touba moo ne ñun murit màggal a gën ci ñun tabaski.
Ndeysaan.
Te ñu nangu ko mu neex ñu.
Ndax histoire bi mooy gars yi dañ ko doon def tabas, tuddee ko tabaskiwaat.
Waaw, bi daal la doon jur rek.
Waaw, auditeurs yi mën nañ def 33 15 80, 33 910 15 80.
te moom du ci dox. Waaye engagement bii nga gis buntam yi am ci wetam. Di xëy suba ba ngoon di dab bay nga mbégam. Di seet lu ko neex te di ci dox.
Ndeysaan.
Te li nga ko waxee ci début njorteelu émission bi, nga ne daanaka si saayir dañ doon sant te yooyu mbat.
Waaw, kujje wujje.
Nga xam ne tey jii Serigne Béthio leen def ñoom ñett ba pare sempi ci kenn ne ñaar ñi topp leen. Mooy li ma la wax, soxna Aïda Saliou xotti gi mu xotti ñaari bunt. Buñ jàngee taarix, buntu moom benn la musa am. Waaye loolu day beneen waxtaan. Waaye li xew daal moom mi ngi ne fang ñëpp di ko gis. Te Serigne Béthio da koo defee ci jamono joo xam ne dara nëbbatuut. Xam nga am sang bu mel ne soxna Aïda Saliou daa neex ci xol. Xam nga lu ko waral? Université Boubacar Konaté damay dégg mu ko wax, bu la gaa yi xamaloon dara ba léegi siiw na.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Waaye woykat bi dane nob naa la nobuma la. Waaye loolu jaru coow. Déedéet, ku daagu rek boo dobee fu ñu la nobee soo ko li baax. C'est tout, loolu la rek. Moom daal ñun soxna Aïda neex nañu. Tànn gi ñu ko Serigne Béthio tànn neex nañu. Waxuma la sax neex gi ñu neex ci Serigne Béthio ni ñu ko boole. Waaye dañoo wëlbatiku ñun boolewaat kook suñ bopp. Mu téye ñu téye mu rafet.
Man de doguma Man de doguma la, waaye xam nga sëñ man tout tànk bi ma ko tuddee.
dox ak ñun dox gu rafet. Suñu ndokkale bu baax.
Ba ma ko defee, ba gént sëñ Béthio ne ma waroo ma. Boobu sama xol dafa sedd.
Ah, waroo ko de. Noonu la demee de.
Waaw, loolu moom.
Serigne Béthio il a été très clair.
Waaw, bam ne ma waroo ma daal si gént moom.
Waaw.
Laa xam ne moom kon alhamdulilah. Léegi nag démb cant gi am na fu mu nekkoon démb. Ci niveau boo xam ne tey bu ñu xoolaatee cant gi dimension bi mu toll léegi. Maanaam démb tey da ko ëpp doole. Xaw ma ñaata yoon. Muy firnde li Serigne Touba wax naan sama tey gu ne day gàccal sama démb. Cant gi démb nu meloon ak fii ko soxna ay di yóbbu. Tey boo ci doon ñëwaat, yan kàddu ngay leeral?
Waaw, moom soxna Aïda Saliou da ko yóbbu à la puissance infinie, maanaam amatul dayo. Mooy bés bu ne rek ak la ca xew. Doo dem par exemple chaque jour kër gi kilo libre lañ fiy sóor, loolu amatu fa. Maanaam bés bu ne ak lam laaj ca lañ fay sóor ci cant gi, parce que ak yokkute la, ak ndolle ak ndollent la. Yàlla nag buy wane kattanam, moo tax xamaa xamoon ne yàlla bëri naa yàgg naa yónni wallu gaa yi xeeb ku mu yónni ni. Seetal ñaata yonent fi jaar. Ku si nekk bala yàlla yónnee na la wooteel ba nga wootee sa ñooñ luñ la wax.
124 000.
Ñaataa fi woote sa waay, dégg nga moom gaa yi na yéen li ngeen dox fële. Bu ko leen ko fi waxee.
Ba mujj gi mu indi ulul asmi.
Xam nga tey jii mun nga booy lab ci ndox, nga seen benn jëwriñ ma mbay di ñëw ak yooyaayam, da nga naan kii moom du ma wallu. Léegi nag nañ xool imaam Malik mii, kii am na suux, kii na ma ñëw wallu. Fekk imaam Malik mënut ci ndox dara. Waaye jëwriñ ma mbay sëñ bi dogal na am na ci xam-xam ci technique de natation yoo xam ne mun na laa génne ci ndox ma. Kon yàlla yàgg naa yónnee jaamam ku koy wallu mu xeeb ko. Waaye li xew te Sëriñ Béthio xewal ko, loolu moom moo Moustapha njaboot. Waaye nag yoonu murit la ñuy wax. Xam nga Isa soxna Isa Faati Diop.
Soxna Isa Faati Diop, waaw.
Mooy waajuru maam Thierno Birahim Mbacke. Ci yoonu murit la ne.
Wallaay ndeysaan.
Kooku bi tubaab bi bindee nag ba bataaxalam bi ñëw yónnee ko.
War na sëriñ bi faatu.
Waaw, waaye bu dutoon soxna Isa Faati Diop ak waxam ja, ah kon boobaa làmbaay ñaaw de.
Gaa yëpp da jàppoon nañu.
Waaw, ndax bu boobaa tubaab bi moom lenn rek la bëggoon, ñu ne tey la ñuy dëjal sëriñ tubaab. Moom buñ ko dëjaloon rek moom wax ja jeex na, farankulaay. Loolu rek la ci jublu woon. Te moo tax weddi daal day feeñal gàttub Aliou.
Macha Allah, auditeurs yi mën nañ def 33 910 15 80, 33 910 15 80. Aywa, kii mooy maam Cheikh Zikar Ndiaye.
Waaw.
Ndeysaan, noonu am na solo. Xam naa mën ma bindaale soxna Botor Saliou Thioune, soxna Botor Moom tamit am na kàddu yu du ñàkk kàddu yoo xam ne dinañ ko mën a def. Waaw, 33 la 910 15 80, 33 980 910 15 80 ci ngeen di àddoo ci émission bi. Macha Allah. Léegi jëriñ ma mbay, ñu ngi ci minute yu mujj yi, waaye tey ñu xool daara ji nga xam ne am na daara ju mag joo xam ne mu ngi fële ca Madinatu Salaam. Daara jooju itam dafa bokk ci liggéeyu Serigne Béthio ci jëmmi Soxna Aida. Ndax daara ko xam daara, ñun tamit ay jullit lañu. Ba nga xëyee ba sëlmu ba pare, da nga sangu, jàpp, julli, ubbi sa kaamil, jàng la nga cay jàng, ubbi sa alxuraan, jàng la nga cay jàng, door a ñëw. Noonu la ko ñëpp di defee. Waaye Sëñ Béthio waajal leen yoon ci Soxna Aida, yoon yoo xam ne mooy njàng ci daara jooju nga xam ne daara ju mag la, te it moom mu leen di saytul boppam. Nooy gisee loolu? Ak léegoo-léeg nga dégg sang bi naan jàngaleen ko si sàngam, maa nga toog fekk muy jàng alxuraan, nga xam ne kii moom li muy jàng ne nekk lu muy liirantu, waaye lu maîtriser. Tey boo dul ñëwaataat ci côté yooyu noonu, réalisation yi ci côté boobu tam noonu lan lay doon?
Waaw, xanaa di santati rek. Ndax xam nga alxuraan moom day kàddu suñu boroom.
Wallaahi.
Mu di ñu ci digal, di ñu tere, boole ko di ñu ci taw féexal. Kon képp ku ko fonk rek, Yàlla suñu boroom nga fonk.
Dëgg la de.
Ku fonk ku koy saytu it, suñu boroom nga koy defal. Ñu siy profité waale di nuyuwaale bu baax Oustaz Kam yi fa nekk, nga xam ne di sëñ sëtu sëñ Moussa Kala.
Sët sëñ Moussa.
Waa ak bax baxaa.
Ndeysaan.
Waaw, ñoom ñi nekk ca daara ja ak ñiñ ko seqal. Waaw, universel Maguette ñooñu. Waaw, ñooñu nekk fa. Waaye wax dëgg Yàlla, muy daara ju mucc ayib. Xam nga mooy li ma wax rek, man jëwriñ ma mbay, buñ ma bëggoon a yóbbu xel ko, ma war fa nekk di fa kii, sama pas-pas mun na ma fa yóbbu. Waaye jamono doxoon na doxin goo xam ne ca la ma newoon moom, boo pour génne ma fa di ma yóbbu daara du yomb.
Ndeysaan.
Pour dem ay xel kom ak yu mel noonu du yomb. Li mënoon a nekk mooy ma am sëriñ bu mel ni sëriñ Béthio mu wucc ma réew taax.
Ndeysaan.
Ma ne ca la ma newoon ci biir réewum taax, mu di ko dindi ci man ba mu set wecc, def li ko neex ci man. Ndax tey jii de, bu doon samay waajur ñoo ngi ci kaw suuf ba léegi, gis ma ma nekk tey jii Lat FM di wax.
Aywa Lat FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ok, ñu ngi ziar bu baax, baal ñu wàññi rajo bi.
Sëñ Maam.
Waaw.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi jël jaabe ko suma bàjjen la. Ñu ngi ziar.
Maa ngi ziar jëwriñ jooju toog.
Ndeysaan, ñu ngi
Sëriñ bi boole yor mbég mi.
Maa ngi kontaan ci waxtaan wi, di leen déggee bu wér a wér.
Jërëjëf.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Maa ngi ziar bu wér.
Jërëjëf, ana sëriñ bi boole yor mbég mi.
Tey moom yow bu ngeen wax fu sore sore sore.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Maa ngi nii toog ci rajo bi di ko déglu.
Ndeysaan, macha Allah.
Ziar naa bu wér a wér.
Jërëjëf, sëriñ bi yor mbég mi.
Ñu ngi ziar bu baax.
Yàlla defal leen tawfeex xéewal.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Yàlla wéral baat yi.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Maa ngi sant bu wér a wér, kontaan naa bu baax a baax.
Ndeysaan, alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, mu nekk leen ci jàmm.
Waaw,
Jërëjëf, jërëjëf bàjjen.
Ak ay Sall, jërëjëf.
Macha Allah, alhamdulilah. Ñu sant ko gërëm ko, moom mooy yaayu soxna Mbène.
Ndeysaan, waaw, suñu goro la.
Suñu goro la, wallaay.
Waaw.
Ndeysaan, goro suñu bàjjen.
Ndeysaan, jërëjëf bàjjen, ñu ngi lay nuyu baax di la jox sa wàccuwaay.
Wallaay, di ko waxee ne de nu ñu yoree doom de, ni ñu yoree doomam de, sëñ Béthio la cee joué part bu am solo.
Waaw. Ndeysaan. Dëgg la.
Incha Allah.
Dëgg la, ndeysaan.
Macha Allah, parce que nag nit ki mën na jàng ba pare doon kàccoor.
Waaw, xam-xam da cee bokk.
Waaw, nit ki mën na jàng xam ne lii lislaam lii la wax ci ay soxnaam, waaye Yàlla doon ko def ko mu doon kàccoor bu rëy comme Cheikh Niass wala Modou Dieng.
Xam-xam Ndeysaan.
Waaye nag boo alhamdulilah daal, ñu ngi sant ci côté boobu.
Sëñ Malick, dama bëgg ñu taxaw tuuti rek ci jëmmi soxna Aida Saliou ci.
Ndeysaan, mën naa taxaw de.
Ci soxna su maanaam su ma ko mënee wax ci saa ku yiir borom këram, ku noppal borom këram, ku déggal borom këram,
ku doon dox tamit ci biir famille borom kër.
Lépp lañ mën a wax.
Wallaay ndeysaan.
Waaye ñun dañuy wax rek fi nga xam ne ni fa lañ mën a wax.
Waaw, xam naa daa bëgg bi daal mu soxna Bator.
Waaw.
Su ko defee ñu man comme déglu nañ Ñu déglu soxna Bator Saliou, bu ko defee
Yaa Bator Saliou. Waaw, ndeysaan, borom këram di këram di 7 avril.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, waaw, ak bëgg gi.
Waaw, bëgg, waaw, Moom buy ñëw il faut day indi ambiance.
cofeel gi. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Dëgg gi.
Waaw, ñu déglu kàddu yi, après ñu ñëwaat ci loolu.
Jërëjëf Thioune, ñu ngi lay siyaare, di la ñaanal nga yàgg.
Ndeysaan. Ñu wax nag ne kii wujjam la woon, comme ni ñu woowee wujj lañ xamoon ci
Ci li ñu xam ak li ñu xamul.
Tey.
Santati lool sa jëmm ji ci tawféex gi nga nu mayati ci ànd ak yow sa liggéey bii, ci ñoŋal sunu taalibe, ci li ci dëkk xam ko, nga ñu ciy ñaax saa su ne ñu ciy gën a sóobu. Ndax sëñ bi kat dañu ne nañu nuur ba ñu noppi. Nee na kat bu ñuy misaal ñun ni mu demee suñu mbir, mën nañ ne daa mel ni dañoo taxaw ci kaw falaise ci géej, ñu doxe ñu ginnaaw ba max ñu ci sa mbax. Ñun dañoo ne ci biir, dañ ne ci sa mbax. Neen nag dangay tooy xepp. Waaw waaw, bokkut ak koo xam ne day ñëw ci tefes bi, mu mel ni di def naan di capp tànk, waaw, dugal loxo.
Masha Allah.
Nee na ñun noonee la ñu def, mel ni ku ñu pet.
Aywa, noonu dina baax.
Waaw, ñun dañoo am Yàlla.
Noonu dina baax bu ko defee.
Jërëjëf Thioune, jërëjëf.
Ne lu am solo lay doon. Ah, xam naa ne jëriñ ma mbay.
Waaw.
Léegi rek ñu dugg ci heure imam kan.
Moo tax ma ne la damaa bëggoon rek taxaw tuuti ci minute rek ci Soxna Aïda Saliou. Xam nga soxna su yiir borom kër, soxna su déggal borom kër, ci diggante rek borom kër ak kamuy denc, loolu rek ku sañoon am ku mel ne Soxna Aïda sa biir kër, ci wax ju rafet, ci xel mu sell, ci bëgg lu baax, ci di ñaw fu mu toll. Xam nga ki nga xam ne Serigne Béthio ba mu xamee ne dana naan war déggal li mu garanté soxna Aïda, sa jafe-jafe jeex na, yow neex neex. Xam nga loolu ki ne war ba pare wax la loolu, mën nga ne kii xaaral bu demee ma xool ndax yëpp nekk, mais demal xool fële, amul jafe-jafe fële, fële lu nooy rek fa ne, neex neex kese fa ne. Di nga dégg lu gën a xonk ni tubaab, waaye wee raw nga.
Ba pare mu
Dana leer ni bëccëg. Fii moom waxuma la leer, waaye xam nga gis nga jant diggu njolloor, gis nga boo ko weddee ne lii du jant diggu njolloor ba xool ko keroog ngay xam ndax yow li ngay xool jant diggu njolloor la wala déet. Waaye ci mën a defar gi, ci mën a yaatal gi, ci mën a rafetal gi, ci mën a suturaal gi. Soxna Aïda sutura gi, sutura xanaa xamoon nit lim gën a bëgg mooy ku ko suturaal, mu nangulee ñu nim ñu nangulee. Dama ne la ñun Serigne Béthio daf ñoo boole Soxna Aïda mu neex ñu, ñu wëlbati ko boolewaat ko suñu bopp ndax mu gën ñoo neex. Foofu la yëfi toll. Koo xam ne dama ne la mim réew ku ko fi ëpp njëriñ gisuma.
Xoolal ma
jaam ku ko dimbale rek la bëgg te mu ngi.
Xoolal ma atumaan dina leer ñu bëccëg, bu ko defee moom la ñuy tëjee. Defe naa boobu 2 minutes le son boobu. Bu ko defee nag jëriñ ma mbay yegg si nañu fi ñu war a yëkkatee nag jotaay bi, ndax xam sa diine mu ngi war a ñëw ak imam Mohamed Kane. Moom nag añoo bi passé dafa dawoon ndax tabaski gi moo jeexaguloon ci moom, waaye nag kat la sant noonu la demee. Léegi maanaam jimmi ñun taalibe nu ñu war a mën a doxalee ci moom atumaan mbay dina leer ni bëccëg, bu ko defee ñu moom la ñuy tëjee émission bi incha allah.
Ñun de li ñu war mooy di ko defee ni mu ko bëggee rek, te di diir te di sàkk mu ñuy jamal, ndax kat moom mi nga xam ne mooy jamkat bu mag bu la jamalee, waaw ñun de loolu rek lañ koy dagaan, ndax moom de bu la diiralee jamal la, dina dimbale boo fa yeggee loo fa for doo fa wëcc pitax indi tan, ndax doo ndawal. Xam nga tan moom boo ko indilee amalu ko njëriñ, waaye it bul jàpp ne pitax am na njëriñ ba indil ko ko mu xam ne da koy jëriñ. Yow na nga ñaan rek loo ko indil mu def ko jaw falfaraa ci yow, lu ko neex mu soob ko ci. Loolu lañ koy ñaan. Waaw, koo xam jëmm joo xam ne gi waaw mun te ñàkk ci yoonu murit de, nga xam Serigne Touba lu mu wax, màggal gi mooy nattukaay bi, ku ci raw yaa jiitu ci
Màggal gi moom féete na boor.
Waaw, te dégg nga li ci sëriñ bi wax, Sëriñ Saliou nee na ñaari murid du taqaloo kër, kii fonk màggal gi, kii fonkul màggal gi,
Ko fonk
dana ko rawee ka ko fonkul ba mu teg ci bëtam, te balaa déwén dana ko leer nañ.
Macha Allah, léegi ñu bàyyi la nga tàggoo ak ñi.
Waaw, maa ngi bëggee ñëpp. Waaw, di yóbbante it ay kàddu ñi nga xam ne bés bu ne ñu ngi may sollicité pour ne dañoo bëgg a gis sang bi. Ma di leen wax rek, ku ci am rendez-vous nag mu yóbbaale, ndax loo leen nam ma ko gis ko rek, nam naa koo gis lu ko raw. Loo leen amee rendez-vous daal yóbbaale leen ma rek, maa ngi leen koy ñaan, dégg ngeen. Waaw, ndax man moom dama doon koo xam ne man ku tedd ki bu ne ma waaw góor ren, mun naa toog ba déwén dina noosoo waaw góor. Waaw, di ci noos su ma ko gisee, mun naa toog ba déwén di noosoo ci gise googu, ndax xam naa ne waaw góoram lu ma ci mën a jëlee mun naa koo consommer ba at bi jeex te du deex.
Macha Allah, macha Allah. Kon ñoo bàyyi la nga tàggu mbokk auditeurs yi.
Waaw, moom de di vraiment ndokkale kër gi, di ndokkale auditeurs yeeg auditrices yi, téléspectateurs yeeg téléspectatrices yi, vraiment techniciens yi nekk ci kër gi ànd ak émission bi yëpp. Tey ñaan suñu borom mi nga xam ne dara tëw ko, am na lu yéeg moo ko yéegale, mu yéegale ko te sutale ko ci télé yi fi nekk, ndax weesu nañu mbirum rajo, ndax léegi liy feeñ ci gët di ko gis moo ëpp li nopp di déglu, te technologie yegg foofu, yëf yegg foofu. Ñoo ngi ñaan Lat FM couvrir toute la région naturelle du Sine et du Saloum. Waaw, weesu loolu ba yegg ci jaww ji, ñu di ko jàppee nii ñu koy jàppee fépp, waaye bu fa yeggee na saf ñëpp. Waaw, na late fépp, waaw, na fa saf sàpp daal. Waaw, doole soxna Aida Saliou borom mucc.
Jërë ngeen jëf mbokk yi doon déglu seen rajo Lat FM, wala yéen ñiy déglu seen rajo Lat FM, ndax continué leen di déglu, waaye itam yéen ñi doon déglu seen émission Pencum Lislaam. Tey nag sama kër laa ñëw, voilà, noonu la demee incha Allah. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfeex nag ba émission yi di ñëw. Lu ci jub nag Yàlla la, waaye lu ci dëgg nag sama ñàkk mat la rek. Waaye di leen wax ngeen gën a abonné incha Allah. Bu ñu jógee Imam Mohamed Kane dina ñëw ci wéyal ci émission Pencum Lislaam, moom tamit mu toll ci tomb bu am solo. Yal na Yàlla defal ko tawfeex bi jaahi Rasulullah salaam. Kon ci waxeen dig daje bii di ñëw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu listixaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.